Ba léegi ñu jël an Aïchata radiyallahu anha, jële nanu ci ndey Aïcha, soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla ngërmande Yàlla nekk ci moom. Ndey Aïcha mu ni ani nabi sallallahu alayhi wa sallam, jële nanu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, qaala mu ni innahu xuliqa kullu insanin min bani aadama ala 360 mifsalin. Mu ni innahu, lu am ba am, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax, mu ne xuliqa, sàkk nanu li kullu insanin, nit ku nekk, min bani aadama, ci doomu aadama yi, am na ala 360 mifsal, am na ci yaramam 360 jokkuwaay ci yaramam. Nit ku nekk am na 360 jokkuwaay ci yaramam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, seeta rek jamono jooja médecine développé wul, nit ñi xamuñ dara, moom muy wax yi wax yi, mu ne nit ku nekk ci yaramam am na 360 jokkuwaay ci yaram. Te xam nga 360 mooy cercle. Seeta rek loolu fan lay xam-xam boobu, xam nga kii Yàlla moo ko xamal. Lii kenn mënu ko xam jamono jooju, kenn xamul lii. Yii sax nit ñi ñi fi nekk yàggul luñ ko xam, te moom jamono yooyu muy wax lii. Mu ne nit ku nekk am na 360 jokkuwaay ci yaram. Mu ni képp nag ku nga xam ni faman kabbara, képp ku nga xam ni def nga kabbar nga lu tollu noonu, mooy def nga kabbar 360, wala wa hamidallah, wala sant nga Yàlla 360, wa hallala la, wala def nga la ilaha illallah aussi 360, wa sabbaha, wala nga def subhanallah 360, wastaghfirullah, wastaghfarallah, wala nga def istighfar, nga jéggalu ci Yàlla 360, wala wa azala xajaran, wala nga fekk xeer bu nekk ci yoon mu mun a lor nit, nga dindi ko lu tollu noonu 360, wala aw shawkatan azman, wala nga gis benn dég mu nekk ci yoon nga xam ni mun na lore, wala yu toll noonu, nga gis ay dég yu bari nga dindi leen, ak wala nga gis benn yax bu nekk ci yoon mun na jam nit wala gaañ ko, ani tariqi, nga jële ko ci yoon bi, yooyu yëpp, aw bi maarufin, wala nga digle lu baax lu toll lu noonu 360, aw nahyi an munkarin, wala nga tere lu bon lu toll na 360, adada tilka sitta wa salasina, sitta, salaasa mia wa sittin, lu tolloo ak loolu, assulama, te loolu mooy yax yi nekk ci nit, mooy kii, mooy nu mu tudd si articulation yi. Mu ni fa innahu, kooku, yamshi yawma izin, dana dem bis boobu, wa qad zuhziha nafsahu anin naar. Kooku loolu mu def dana ko sorel lool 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 ba nga xam ne safara, Yàlla dana ko sorel safara bi nga xam ne ci anam bu sorel sorel sorel.
Seetal rek. Donc amul hasard, lu nekk wa kullu shay'in ahsaynaahu fi imaamin mubin, lu nekk man dam ko calculer ba nga xam ne ci anam bu leer. Gis nga, donc sarax yi dafa am symbole. Donc ku mën a def loolu baax na, mais 360 bi lu am solo la. Bu fekkee da nga ci def istighfar, bu fekkee da nga ci def laa ilaha illallah, bu fekkee da nga ci kabbar, bu fekkee da nga ci def subhanallah, bu fekkee da nga ci def lu baax, bu fekkee yaa xam loo ci def rek lu tollu noonu, xamal ni da nga mel na da nga jote sa jëmm ja safara. Te loolu yomb na, 360, 360 CFA moom yomb na. Fekkoon yeneen am na yeneen xaalis boo ni 360 mooy 360. Am na yenn, xam nga am na ñuy compter ñoom par dërëm la ñuy compter. CFA nag par 15 la ñuy compter. Moo tax boo ni 360 ay tello 60, 72. Waaw, mais yeneen kii boo waxee lool 300 kii day toll ak 360. Mais 360 CFA moom xaw na yomb. Léeg-léeg boo ko amee, fekkee xaalis la nga joxe, fekkee aussi sikar nga gën a mën a foor, nga def istighfar, nga def loolu, yooyu yëpp baax na. Mooy daal lu mu ñuy wax sarax nu mu baaxee, mais mu ngi nuy jàngal aussi naka na ñuy saraxee. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam. Loolu la. Waaw, mu ni bokk na ci aussi nga dem ba yoor yoor nga def ñaari raka duha yi. Mun loolu tamit lu baax la, loolu tamit sarax bu rëy la, sarax la bi nga xam ni dalay jotee safara. Dem ba yoor yoor rek nga jël, nga jóg jàpp def sa ñaari raka. Boo mënee def ñaan yi baax na, boo mënul def sax ñaari raka yi rek doy na, nga def loolu. Yooyu tamit jote nga sa bopp ci safara, sore nga safara lool lool lool. Waaw, waaw, moo tax ñu bëri boo gisee nit Yàlla yi ñoom da ngay gis ni buñ jullee suba dañuy toog ba def rakkaa yi, bu ñuy tëdd tëddaat wala bu ñuy dox ñu dox seen soxla. Waaw, mais nag nu mu tuddati, léeg-léeg sax am na ñu nga xam duñu julli suba moom, dañuy nelaw rek ba midi, jóg jóg di laaj ndékki. Waaw, léeg-léeg nag am nag ñi nga xam ni buñ jullee suba ba pare dañuy tëddaat aussi ba midi. Yooyu yëpp nag gënul, mais ku julli moom moo tane ki nga xam ni moom julliwul. Mais nag yàllante woon sax nag ku julli kii tamit bu demee ba heure boobu mu ne jóg defaat rakkaam, bu fekkee am na lu muy def mu def, bu amul lu mu def mu noppalu. Mais nag jamono ji liñ ci am bariwul, te yu baax yaa ngi fi bari lool. Moo tax nañu profité ci yooyu, topp rek noflaay noflaay, dama sonn dama sonn, wallaay ndeysaan. Coono ngi ci kanam de, liñ fi gis du coono. Waaw, coono fële la nekk. Noppalu sonn fii, noppalu fële moo ëpp solo de. Waaw, parce que fii moom àddina bi ñu ngi ci bëccëg rek. Donc comme ñu ngi ci bëccëg, nan liggéey. Bu demee ba guddi ñu tëdd. Donc àddina bi yëpp benn journée rek la, nañ ci liggéey. Ah, bu demee nag ba guddi ñëw, ah, noppalu moo fi des. Hadis boobu rawaahu Muslimun wa Abu Dawud ñoo sole hadis boobu.